Benn arrêt ci ay waxtu.
Loolu ñëpp ko ñaawlu, parce que loo xamante ne réew mi moo ko moom, ay doomi réew mi ñëw wala ay jàmbur ñëw yàq ko, tardel li ñu liggéey foofu yëpp, tardel ko ci benn waxtu. Loolu ñàkk xel la. Man noonu laa ko gisee, ñàkk xel la, parce que nit ku am xel vraiment war na jomb boppam def yu ñaaw yooyu.
Mais am na lu xamante ne tamit président bu ko defaree, da koo defar ngir avenir pour Sénégal, pour ëllëg. Doomu aadama waru koo yàq. Ci man sama gis-gis, doomu aadama waru koo yàq, parce que loo bañ bañ bañ, président tey moom dafa liggéey ngir réew mi, liggéeyul pour moom, liggéeyul pour njabootam, liggéeyul pour dafa liggéey pour askan bi ñëpp. Tey président mun na dem ba mandaam jeex, lu muy liggéey fii ci réew mi du ko yóbbaale, fii la koy bàyyi. Kon nag tey bu ko liggéeyee, kenn waru koo yàq.
Waaw, xam nga nit bu demee ba toll ci lu muy def noonu, amana moom moo war a yar boppam, parce que nit boo demee ba romb 18 ans, 20 ans, sa xel moo la war a yar. Bu boobaa yow yaa war a maîtriser sa bopp, bañ a def yenn yi. Man moo tax ma ne la ñàkk xel la. Boo amee xel doo xalaat yooyu. Man mbir mi noonu laa ko gisee, du affaire yar, parce que bu ñu duggee ci yar rek dañuy tooñ parents yi. Parents yi dañoo sonn ci doom yi, vraiment dañoo sonn ci doom yi, te kenn ñaanul Yàlla doomam di def naka sudul noonu, di mel nu mu warul mel.
Parce que da ngay gis fii booy yi fii tey ñuy cag-cag, loolu ñooñu dañu am fula. Est-ce que comprend? Dañu am fula, mais ci biir fula boobu aussi da ngay daje fii ay policiers ñu jàpp la, xam nga rek, créer la problème bu dul noonu, nga fay lu xamante ne mooy loolu. Li nga liggéey yëpp pour dem jàppale sa askan aussi, nga fayee ko foofu. Xam nga aussi tamit loolu tamit dafa naayisul. Ñun daal li ñuy ñaan président rek mu jàppale réew mi, mu ngi koy jàppale, mais na ko continuer di ko jàppale. Jeunes yi am liggéey, ñu mën a suturlu, mën a jàppale seen njaboot ak seen waajur. Waaw, man daal loolu laa am li ma ci wax.